Jamono ñu toll nii, maanaam nekk si élevage, maanaam dafa nit ki lépp looy dugg, maanaam na nga ko xam, xam la moo tax nga def ko, nga bëgg. Soo ko bëggee rek, maanaam Yàlla dina la dimbale quoi.
Mbokk internet yu Totem Actu yi, ñoo ngi wéy di leen toppal li nga xamante ni moom mooy cinquième édition bi nga xamante ni waa CEP ñoom ñoo ko organisé, Cercle des éleveurs de la banlieue. Ñoo ñu woo fii ci esplanade bu stade Amadou Barry di fi amal seen cinquième édition foire. Ñu ngi nii taxaw ci box numéro 174, bergerie Lebougui, mu exposé fi ay sujets yu doy waar, macha Allah. Ñu fekk fi benn champion muy amal ci élevage liggéey bu mucc ayib. Ñu fekk fi benn maalu ndaanaan, fekk fi base femelle bu dëgër, mais aussi tamit fekk fi ay agnelle yu doy waar, macha Allah. Moom nag ñaari box la fi jël, bii ñu taxaw ak bële nga xamante ni daanaka ay agnelle lekk la fa def ak benn jeune mâle. Fii nag fekk nañ fi kilifa gu wóor, macha Allah, mu ànd ak ay soxnaam yu doy waar, macha Allah. Fekk fi aussi benn mbote bu nga xamante ni mbote bu yéeme la, boo xam ni mâle bi tey moom moo ko jur. Champion, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay waa Totem.
Waaw, ñu ñëw fekk la fii ci cinquième édition CEP, nga exposé bi ay sujets yu doy waar, macha Allah. Ñu njëkkee rek ci ki nga xamante ni tey moom mooy mâle bi, mais lu jiitu loolu nga présenté wu, wax ñu yow yaay kan.
Waaw, maa ngi tudd Mbaye Diène Mbaye, dëkk Cité Bari Eli, Guédiawaye.
Macha Allah.
Di exposé fii si foire CEP bi, box 174.
Macha Allah. Mbaye Diène Mbaye, tey ñu ñëw fii ci CEP 2022, box 174, bergerie Lebougui. Ñu fekk fi nga exposé deux box, def ci ay sujets yu doy waar yu mucc ayib. Ah, ñu lay félicité ci liggéey bi nga xamante ne amal nga ko ci xar yi. Waaye rek dañ ñuy njëkk a présenté ki nga xamante ne moom mooy mâle bi nga xam ne moo taxaw suñu kanam. Mu nekk mâle bu doy waar, di dégager hauteur ak LCS bu yéeme. Kii mooy kan?
Waaw, kii mooy PF. Di 100 % Abdou Fall.
Macha Allah.
Si côté papa ak côté yaay.
Dëgg la.
Waaw, mâle bi dama ko fi indi woon pour yeggali li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Comme que liggéey naa ay base de femelle yoo ba pare pour mën a kirij, maanaam kirij xar yi, pour xar yi mën a am hauteur bi nga xam ne moom laa bëgg daal.
Mu ngi noonu, mâle bi da ko dugaloon pour mën a kirij xar yi, comme ça xar yi am hauteur bu nga xamante ni tey moom la bëgg. Tey nag bu ñu andilee kii nga xamante ni nee nañu fixé Abdou Fall la. Abdou Fall kenn umpalewul ni tey gannaaw ba ñu jëlee ki nga xamante ni tey moom mooy maire bi, teg ko ci ki nga xamante ni moom mooy Xalifa. Xalifa boobu doomu Tyson Junior la woon. Abdou Fall moom moo ci juddu woon, nekkoon mâle bu nga xamante ni bu doy waar la, nga xam ni kenn dootu ko présenté monde élevage. Kon Abdou Fall, ñaari sëtam ñoom ñoo jur ki nga xamante ni mooy ndaanaan bi ñu jàkkaar lool. Ku ko xoolee xam ni ni ko gars yi di waxee ci Abdou Fall bala. Moom nag ban âge am?
Moom nag moom mooy mâle bi juddule ma ko, mais am na, jàpp naa ne war na am 3 ans wala loolu wala 4 ans yu ko jege daal. Mais comme que juddule ma, mënu ma wax âge exact boo xam ne moom la am quoi.
Macha Allah. Moom tey bi nga koy jël, ci kan nga ko jëlee?
Maa ngi ko waa kay, maa ngi koy jënd, maa ngi ko jëlee si Ousmane Faye. Ñu nekk ay éleveur, nekk ay dëkkandoo, nekk tam waaj tam bu baax la, wax dëgg Yàlla.
Moom tey giir bi nga ko andee ba léegi, ngir nga xamante ni mooy mu yëkkati la say xar comme ni nga ko waxee, mu cri ci xar yi. Moom tey est-ce que jot na def ay production sa kër?
Waaw, xam nga mâle bi daanaka yàggul kër ga. Boo fa am fee, yaakaar su ma juumul war na fi am ay 7 mois wala ay 5, waaw, 7 mois, 7 mois. Parce que daanaka mbote bi mu dafa ñëw rek daal di tëb benn xar quoi. Mooy mbote noir blanc bi, mooy Chaban. Moom moo juddu presque bi ñuy préparé koor gi, moo tax ma tuddee ko Chaban quoi. Moom daanaka dama ko boole ak benn femelle. Femelle boobu doom papa la. Te xam ne ku xam ne papa laal na si Abdou Fall. Surtout Abdou Fall la. Ma jël ñaari, ma pourquoi pas ma boole ñaari ñi nga xam ne laal nañ si Abdou Fall, ma daal di leen boole. Mais wax dëgg Yàlla gis naa si xar, maanaam mbote bi wax dëgg Yàlla, xam naa li si kanam raw li bët waaw.
Macha Allah, li ci kanam raw li bët. Mais man mi gis mbote bi, maa leen koy seedeel que ni mbote bi nga xamante ni moom moo juddu ci doomu papa boobu ak ki nga xam ne mooy mâle bi nga xam ni surtout Abdou Fall la. Da ngay gis foofu Abdou Fall dafa saf-saf, moo tax mbote bi boo gisee da lay wan hauteur bu doy waar, di dégager saxu yeel yu yéeme. Ah, ñu koy ñaanal Yàlla sunu borom mu defal ko ci barke. Comme da lay wan ni tey li tax mu dugal ki nga xamante ne mooy surtout Abdou Fall bi PF, ngir mu yëkkati ay xaram. Kon da ngay gis ni résultat bi commencé naa feeñ ci premier croisement yi nga xamante ni tey amal na ko ci. Ñoo ngi tiim benn femelle bu doy waar, macha Allah. Ñu takkal ko collier, bindal ko li nga xamante ni moom mooy Jant. Ah.
Waaw, Jant, waaw.
Kii mooy kan?
Kii mooy Jant, di doomu Aram Diène ak Pam Ndaw Junior. Moom tam boo dee seetam, maanaam moom surtout Abdou Fall la, ndax Pam Ndaw Junior di doomu bàcc, Bàcc di doomu Abdou Fall. Ñu jël teg ko si benn femelle boo xam ne bu ñu naan Aram Diène, Aram Diène di sama maam, ma tuddee ko ko. Moom boobu noonu doomu booy séeréer la ak ki nga xam ne moom mooy benn doomu Dieng. Waaw, di Dieng di sëtu Birahim.
Ci femelle yi gisaat naa fi beneen femelle. Kii moom su ma juumul collier ñu ngi ci bindu weer, mais nag nekk na femelle bu doy waar. Kii moom xanaa su may dem nag ma koy jox ma yóbbaale ko.
Benn problème, yow laa koy jox incha Allah.
Kii mooy kan?
Waaw, kii mooy weer di seexu jant, mooy bi ma la doon présenté sànq. Ñoom ñaar ay seex lañ.
Dañoo judd nga tuddee leen weer ak jant.
Waaw, dañoo judd, kii moo noir bi moo dominé, ma tudd ko weer, ma tuddee ko weer. Kee blanc bi moo tuddee, ma tuddee ko jant. Ñoom ñaar noonu lañ demee, ñoom ñaar comme ay seex lañ. Kon aram moo leen jur ak li nga xam moom mooy Pap Ndaw. Kii mooy Asu, di doomu Ramayad. Ramayad di tam sans fixé Bachir. Kooku Babacar Sall moom ko joxoon. Sànq rek jaar na fi ma di ko remercier de passage quoi. Moom laa jël teg ko si benn doomu, teg ko si papa, moom mu daal di judd, mu tuddee ko Asu quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla moom tam boo dee seetam Abdou Fall la waat mooy ñëwaat quoi, ndax papa laal na yaay ji mooy doomu Abdou Fall. Waaw, ma tegaat ko si nga xam ne mooy 100% Bachir, mu daal di juddu quoi.
Abdou Fall bi daal bi nga ko kiiyee ba léegi nangoo doo ko bàyyi, lu waral loolu?
Waaw, li waral loolu moom mooy gis ay production Abdou Fall, comme li nga wax si bu njëkk ba rek. Li waral loolu mooy gis ay produit, gis na maal moom day buddi xar. Gis naa ne moom femelle yi tam dañuy am mbànd njool, maanaam am volume, dañuy njool daal di gudd. Loolu moo tax maanaam ma bëgg jël Abdou Fall moom di ko liggéeyee daal. Wax dëgg Yàlla jamono ñu toll nag gis naa ay résultats am dalal waaw te.
Waaw, mu ngi noonu. Tey maal bi mu mel ni ànd na ak benn doomam, te comme nee nga da nga ko dugaloon pour cric li nga xam ne mooy xar yi, doomam boobu ñu waxtaanee ko rek. Moom tamit boo ñu mënee wax ci ñaata mois la toll?
Waaw, doomam bi le 23 bi passé la am 2 mois quoi. Moo ngi juddoon si avant koor bi, ma tuddee ko Chaban quoi. Chaban xam nga moom moo nekk si avant koor ko, avant koor gi la judd, moo tax ma tuddee ko loolu. Le 23 bii la am 2 mois, la am 2 mois, la am 2 mois moom ma tuddee moo waaw.
Moom ban femelle moo ko jur ci femelle yi?
Moom bii ma téye nii moom moo ko jur, moom doomu papa bi Asu moo ko jur. Ñu jël mooy taawam si PF si kër gi, di taawam si femelle bi li nga xam ne moom mooy Asu bi.
Beneen box bi gis nañu foofu moom daanaka pépinière bee fa nekk, ay agnelle nga fa exposé. Gis nañ fa ñaari agnelle yooyu ñu doon présenté sànq. Ñooñu boo ñu mënee ñëwal ci seen tur ak ñan ñoo leen meññ.
Waaw, ñaari agnelle yooyu ma présenté woon, sama benn maal bu ñaan Gafa moo leen juróon. Mais maal bi dafa dogal, Yàlla dafa dogal maanaam mu daanu quoi. Daaw sax ñëwoon na si foire bi, moo tax ma jël ay production bi yëpp def daal di koy jël deuxième box pour def leen si.
Mu nekk Gafa famille.
Waaw, mu nekk Gafa famille quoi. Léegi Gafa boobu yaay ji doomu Abdou Fall la tamit. Ñu jël Mbarik teg ko si doomu Abdou Fall boobu, mu daal di judd. Te xam nga képp ko xam ne Abdou Mbarik boobu doomu Grand Rane la. Yaakaar naa loolu ak jamono ñu toll nii kenn ko présenté si élevage quoi.
Ñu gis nga ne bergerie Lébu gi ah ba pare ñu gis nga def tefes, def ci bâche bi fond bi noonu, def xar yi foofu. Tey ban message nga bëgg a lancer foofu?
Waaw, message bi ma bëgg a lancer mooy li tax ma tuddee ko bergerie Lébu gi. Yàlla daa dogal maanaam man bi may li ma nekk si lébu yi daana juddoo si foofu si ñoom, maanaam bëriwul, jaxasoo bi bëriwul. Léegi loolu moo tax maanaam ma tuddee ko bergerie Lébu, pour nga xam ne képp koo xam ne maanaam gis na lébu gi, ñu mën a xamante.
Bi mooy ñaata yoon nga exposé fii nga xamante ni moom mooy CEP?
Waaw, CEP bi mooy sama cinquième édition daanaka CEP bi.
Kon bi mu dooree ba léegi yaa ngi exposé.
Bi mu dooree ba léegi maa ngi exposé.
Macha Allah.
Non, astafurlah, sauf benn yoon, sauf benn yoon. Bu daa fekkoon ma amoon ay ngant, dama dem au dernier moment mujj ma, mais daanaka presque yëpp daal exposé naa quoi.
Macha Allah. Vu que ni yow yaa ngi ci woon ba muy door ba léegi. Tey tolluwaay bi loo ñu ci mën a wax? Wala boog laadum bi da ngeen gis ni barke mu ngi ci, ndax tey xar fi mu cosaanoo ku ne xam na ko, ñëwal nañu ci bu baax a baax. Mu nekk message bu am solo boo xamante ni lancé na ko. Tey boo ñu doon wax bergerie Lébu gi fan la nekk ak numéro téléphone bi, loo ñuy wax?
Waaw, bergerie Lébu mu ngi nekk cité Bari Eli numéro 74, nekk wetu kër sëñ Mansour bi nekk Géejawaay.
Villa bi moo nekk numéro 74. Sama téléphone moom mooy 77 430 99 23.
Moo ngi noonu. Kon ñoo leen teewaloon fii nga xamante ni moom mooy CEP 2022, box numéro 174. Ah, ki fi exposé moom mooy bergerie Lebougui, moo fi jël ñaari box, exposé fi ay sujets yu doy waar, ah, exposé fi ay xar yu nga xamante ni mun nañu wax ni lu ci ëpp tey moom moo leen juddule. Kon loolu dalay wan ni moom du gan ci élevage bi.